Waaw, noo de, waaw kay, foofu kay jaawale ku la tooñ ak wax lu la naqari, lu la naqari. Mën naa laa tooñ te waxuma lu la naqari. Man bu set ma wax ay nit lu leen naqari, mais est-ce que tooñ naa leen? Téere Thierno boo demee bàyyi Ousmane Lo mooy lii yow du man ma ngi ko ciy wax. Mu ne nit ñi dañuy jaawale ku la tooñ ak ku def lu la naqari. Ki la tooñ moom, bis bu la tooñee ba nga xam ne da laa tooñ, fayul wala nga bax, ndax ki koy def moo ko tey. Nit ki nag bu waxee lu la naqari ak mu tooñ la bokk, foofu la mbir mi.
Jàppale Làmmiñu Daaru. Du ma lim ay tur, mais bépp kilifa bu fi ñëw tey ci suba ba léegi gis seen taxawaay jàppale Làmmiñu Daaru, ñu ngi leen sant di la gërëm. Bépp leader aussi boo xam ne nii posté nga sa page Facebook wala sa statut WhatsApp soutenir Làmmiñu Daaru, ñu ngi lay sant di la gërëm. Mais aussi les avocats, ñu ngi leen sant di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ku ci mel ni maître Famara Fati, ñëpp xam nañ ne avocat président Ousmane Sonko ci la bokkoon. Ñun ñii ñëpp nekkoon ay ex-détenus wala ñu dund injustice, Macky Sall tegoon ñu ko. Maître Famara Fati mi ngi woon au cœur des événements. Kon ñi ngi koy jaajëfal. Mais di wax sénégalais yi, d'après li avocat yi wax, nee nañ Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar ñi ngi leen toppee ay discours contraire aux bonnes mœurs. Procureur moo autosaisir seen dossier. Avocat yi xamal nañ ñu ne léegi lañ leen notifié garde à vue bi, c'est-à-dire dañuy téye téye ndéggindiku. Léegi li may wax nag mooy nit ñi, rawatina ñun patriotes yi, esprit fraternité dafa nekk si ñun, la don ça pour la patrie dafa nekk si ñun, yar ak teggin dafa nekk si ñun. Discours à chaque fois que jëfee day nekk discours référentiel. Ñun ay royukaay lañ doon, ay modèle lañ doon. Li may ñaan nag mooy nañ ànd ak sérénité. Làmmiñu Daaru, ñëpp xam nañ taxawaay bi patriote am tey jii si mobilisation, yombul ab patriote am ko. Kon yaakaar naa li ñu desoon moom wàccee nañ wala boog mission bi mat na ci taxawaay bu ñu ko taxaw, si jàppale gi ñu ko jàppale. Xarit ñi mu doon àndal démb di waa Feeñal Digital wala mbokki influenceurs yi wala responsable Pastef bi amoon relation, taxaw nañ ko, jàppale nañ ko. Procureur bi xam nag moo autosaisiru, téye leen téye ndéggidiku. Ñun dañuy nangu ne justice mooy def liggéeyam, waaye nag ñi ngi sàkku ni ñu wooyee tey ji Làmmiñu Daaru, parce que y a jamais fumée sans feu. Nañ ko wooyee ñi xam ne nii ñoo war a coow li, mooy ñi doon saaga aussi Ousmane Sonko. Loolu yi nag li ñuy waxaat encore mooy képp ku fi jëlee ay kaddu, képp ku fi yëkkati ay kaddu na leer, képp ku fi yëkkati ay kaddu na nga jël say responsabilité. Mais du ci turu Làmmiñu Daaru, du ci turu Feeñe Digital, du ci turu benn responsable Pastef, du ci benn turu influenceur. Il faut que ça soit clair. Benn kàddu lañ amoon, mooy kàddu yi ma yëkkati, mooy nañ ànd ak sérénité. Avocat yi ak leader yi Pastef li ñuy sàkk su ñun mooy suñ paree nañ ñibbi ci yar, ci ay teggin. Loolu lañ sàkk su ñun. Ñi ngi jaajëfal mbokk journaliste yi, ñi ngi jaajëfal mboolem patriote boo xam ne ñëw nga ak ñi mënta ñëw woote ak ñi jël seen Facebook posté "Je suis Làmmiñ Daaru, soutenir Làmmiñ Daaru". Ñi ko mënul def seen statut WhatsApp, ñi ngi leen sant di leen jaajëfal. Liñ ko toppee ak Boy Dakar, ñi ngi koy toppee discours contraire aux bonnes mœurs. Procureur loolu la autosaisir si ñoom. Mais daal xam leen ne mbir mi nii rek la demee. Ñi ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp. Kon nag yéen ak mbokk journaliste dañ leen di ñaan, amoon na lu fi amoon ci événement Azoura biñ ko defee garde à vue, ngeen jël image yi xam ne day tari d'abord l'image de notre très cher le président, la personne morale du projet. Ngir Yàlla, image yooyu c'est à éviter. Dimbal leen ngir Yàlla war a sóori suñ paree ci lii ni ñuy ñibbee ñu nit na ngeen ko ñibbee. Bu ngeen fi jël benn image, dañ leen ko ñaan rek si jëmmi Serigne Touba. Jërë ngeen jëf. Wasalaam.
Waaw, surtout loolu moom, képp koo xam ne yaa ngi fi nekk, bu sañoon ngeen jàppale ñu bu baax a baax, parce que bu leen fàtte ne réew mi, li may wax gars yi di ko wax képp koo xam ne patriote nga, mooy tey ñun ñoo xeex ne nañu jox ñu réew mi ñu doxal. Léegi nag, léegi justice bi nga xam ne dafay nekk, bu ngeen gisee chaque fois ma bëgg ñu gën a dal, gën a ànd ak yar ak teggin, mooy tey am na yenn kàddu yoo xam ne bu ko fi ni yëkkatee, Mën nañ koo jël teg ko ci kaw Làmmiñu Daaru, te yaakaar naa loolu taxuñoo joxuñoo jóg. Comme mbirum yoon la. Beneen bi soob mooy képp koo xam da nga fay nekk yëkkati yenn kaddu yi nekk ay kaddu yoo xam naka sul noonu la, li nga wax yow la engagé. Caméra baa ngi nii lay gis, ñoo ngi lay filmé. Léegi yéen ñi tamit ngeen jàppale ñu ci loolu bu baax a baax a baax. Jàmm ak salaam lañ woote. Ko dee ñoom ñi nga xam ne ñoo yor réew mi doxal justice bi, ñoom ñu gérer li nga xam ne loolu lañu gérer. Parce que ñun bu ñu yëkkatee yenn kaddu yi parfois jëmale ko ci justice bi, parfois tey ñoom ñoo ngi leen di topp ci ay reddition de compte ak ay ñoom ne dañoo ay crime de sang yoo xam ne am na fi. Léegi suba ñooñu fekkee ne da leen a woo, ñun ñi nga xam ne ñoo war a taxaw défendre projet bi, défendre justice, parfois am na noo xamante ne bu ko bëggee taxaw, parce que bu leen woo, kuñ ci woo Sénégal xam ngeen ay mbiram, kuñ ci woo li muy def mooy justice bi, justice amu fi, yoon amu fi. Te su boobaa ñun duñ mën a taxawaat encore une fois daan ne non, justice am na, yéen a tegul ci yoon. Kon nañ ci bàyyi xel encore une fois. Ñu ngi leen jaajëfal képp koo xam ne ñëwoon nga fi taxaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñëwal jaay da ngay ci bëgg sànni.
Kon donc mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a ngi dégg, c'est officiel maintenant, kii di.
Taxawoon léegi wax ko fi jataay bi, moom la ñu ñëwaat di ko confirmer. Li Diop Taïf wax, Maam Thierno wax ko, moom la ñuy wax. Damay wax en tant que Ndiaye Touba, xaritu Làmmiñu Daaru. Danaa wax en tant que feeñal digital. Danaa wax en tant que influenceur yëpp ci seen kàddu. Làmmiñu Daaru, képp ku fi tenir benn discours bu dul wax ne mi ngi sant mboolem leader yi Pastef yi, mi ngi sant mboolem patriote yi fu mu mën di nekk ci àddina, yaa discours sa discours bopp. Làmmiñu Daaru wax loolu. Làmmiñu Daaru li mu wax mooy ñun ñëpp nañu ànd dal. Mi ngi sant kilifay Pastef yëpp, bu ma doon lim du ma jeexal, mais mën nañ cee citer ay Cheikh Thioro Mbacké, ay honorable député Cheikh Omar Bamba ak maire Dakar Abass Fall ak ñëpp, mënuñu lim ñëpp. Serif Ousseynou Laye. Làmmiñu Daaru daal nee na lii nag mbirum justice la, te ñun ñoo ne jub jubal jubbanti, nangu nañ justice. Suba garde à vue bi la ñuy confirmer ne am na. Bi ko Seneweb bindee, man taxaw naa fi daan ne ñun amuñu ci benn information bu leer. Tey ji firndeel nañ ñu garde à vue bi am na. Li may ñaawlu nag mooy ñi nga xam ne concernant yi ñoom avant ñu yëg garde à vue am na, àdduna bi yëpp xam nañ ne garde à vue day am. Ñi nekk Touba ak Vélingara ak Ziguinchor ak Casamance ñëpp xam nañ ne garde à vue am na. Concerné bi xamu ko, ay avocat xamu ko, ñun ñi ay àndandoom xamuñu ko. Loolu nag lu ñuy ñaawlu la, di wax ne nag bu yoon jeexul wax si du jeex. Ñi ngi xaar nag suba lépp lu justice def, justice sunu justice la, waaye da tëddee njaaxaanaay nag, na tëddee njaaxaanaay bu baax, te xam ne ñi ngeeg suñuy bët te doontuñ ay xale, ay magi jëmm lañ. Xam nañ ne lii du dara lu ñu war a mën a téye nit, waaye yoon yoon la, kum soxla woo la. Ñun gàcce ngalaamaa Làmmiñu Daaru, ndax biñ ko woowee ñëw na. Kon nag ñi ngi jox rendez-vous ñëpp suba insha allahu rabbi 10 heures. Ñi ngi diglu sénégalais yëpp, rawatina procureur bi nga xam ne ci ay loxoom la Làmmiñu Daaru nekk ak Boy Dakar. Kon ñi ngi leen di diglu, di jox rendez-vous patriote yëpp. Waxuloo wuñ kenn lu ñaaw, defloo wuñ kenn lu ñaaw, mën a waxloo wuñ kenn dara. Làmmiñu Daaru li mu wax tama jàllale ko ci kàddoom mooy mi ngi sant mbooleem fu patriote man di nekk, di leen wax ne lii lu oyof toy la ci moom, ndax bi mu gis tournée gis kilifa yëpp, moom sax dafa am déception. Dafa wax ne man su ma xamoon ne nii la ma sénégalais yi bëggee, danaa teel a ñëw fii bëgg na xamaat sama bopp. Kon li am njàngat mu rëy la ci jëlee. Kon jàmbaar la, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Presse bi jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Kon donc mbokk yi, ñoo ko déggandoo, Lamine Darou, Boy Dakar placé en position de garde à vue après seen audition. Ñu ngi leen toppee nag discours contraire aux bonnes mœurs. Sànq dégg ngeen lii di avocat bi rek.